Yi ngeen di génne, mais pétrole bi, ñun ñaata lañ ci am? Fonds intergénérationnel ngeen ko récupérer, ñun di nga ko xam. Bëgg nañ mu leer. Mbirum économie, naam, yéen a ngi wax nombre de barils yi ngeen di génne, mais pétrole bi, ñun ñaata lañ ci am? Fonds intergénérationnel, ñaata ngeen ci dugal? Li ci des, fan lañ koy gis ci budget wu Sénégal? Da ngeen ne woon da ngeen di renégocier les contrats, mais ana contrat yu bees yi mooy daw wala yu màgget yi mooy daw? Bëgg nañ ko xam. Train de vie de l'État, ça coûte excessivement cher. Monsieur le président, wàññi ko, dañ sonn. Am na nag lu ngeen jot a def ci ay efforts, wàññi ngeen ay produits, mais quelles sont les mesures d'accompagnement pour que mu effectif? C'est un problème. Wàññi fer, béton ak ciment baax na, mais ñun Sénégal, dans les grandes villes ak fii ci Dakar, suñ principal problème luyaas la, moo ñu sonal. Amoon na loi bu fi nekkoon, lu ngeen ci wax? Dañ koy laal, dañ koy réformer, dañ koy defaraat. On est fatigué. Emploi des jeunes, politique de jeunesse, musoo ñu wax lu leer, tegoo suñu loxo lu leer. 2024, 2025, des licenciements abusifs, mais dañu dàq comme pas possible, ay Sénégalais ont perdu leur travail, musoo cee wax. Bëgg nañ nga àddu ci mbirum citoyenneté ak discipline nag wala indiscipline bi nekk ci dëkk bi. Daan nga sax def ay set setal, foo ci toll? Lu tax nga arrêté ko? Monsieur le président, la crise universitaire transcende les régimes. Yan mesures yu claires ngay jël teg ko ci suñu loxo? Monsieur le président, artistes yi yaa leen digoon la loi sur la copie privée, ana décret d'application bi? Monsieur le président, 2024, 2025, arrestation tout azimut, polémique politique, dañu sonn. Tournée économique bi mbaa du mujjee doon tournée politique? Dañu bëgg ngeen wax ñu lu concret, dañoo sonn ci dige bi.
Caat bu mouvement Y'en a marre. Ñeneen ñoo xam si tam ñi ngi bàyyi xel bu baax a baax discours à la nation bi njiitu réew mi war amal ni ki suba, ñoo di ñiy yëngu ci gerte gi, waa COPEGA. Ñoom ñi leen nag gis ni campagne njaayum gerte gi ren ni mu bone mosu fee am, tax naka ñuy sàkku ci njiitu réew mi mu daal di koy joyanti, te ñu ngi koy xaar mu wax ko suba. Habib Thiam mi njiitul COPEGA lañ ciy teewloog Fatou Mbow.
Ñoo xam ne mbir yi jafe na, jafe na goo xam ne ñun daf ñoo tiital, ndaxte campagne bi commencé na depuis le 28 novembre te kenn xamul lu muy ndur, kenn xamul lu muy ndur, ndaxte yaakaar dafa tas. Musuñu waxtaanee taxe parce que xamoon nañ ne taxe du loo xam ne dafa nekk loo xam ne danañ ko jaadu pour ñu mun ko def ren, ndax lu ñu waxtaanee woon yëpp suñ ko tënkoon, yaakaar naa suñ ko defoon jafe-jafe du am. Waaye nag jafe-jafe yi métti na, tar na. Waaye ren ku bay xam na ne bay bi nangu na. Yaakaar naa ne ñun war nañ ko xayma à lu gën a ees mooy 1 500 000 tonnes. Loolu yaakaar naa ne ñëw na ci réew mi. Kon loolu su ñoree ci réew mi, c'est-à-dire que ñëpp xëj nañ ci gerte. Te fi mu ne nii jaaxle nañ, jaaxle goo xam ne ki ñuy interpellé mooy président de la République. Bàyyi campagne bi muy dem, ñu tax gumba lu di def li ñuy def. Béykat bi moom di alku, di deree boppam, di wër fu mu jaayee gerteem, wala contre économie su ñëwee, soo jaayee sa gerte mooy 305, ñu jàpp la, yóbbu la, amaan la. Loolu ba kañ? Te dama leen di fàttali ma leen béykat nag moom mu ñoo moom réew mi, ñoo fi ëpp te ñooy fal, ñooy folli. Kon li ñu leen di ñaan mooy nañ ko corriger, nañ ko ñoŋal li nga xam ne aussi ay dëng-dëng. Béykat yi sonn nañ, damm nañ, jàq nañ te tiit nañ. Te tamit exportation bi nii ñuy négliger, suñu xamoon li muy jëriñ ci réew mi. Te man damaa jàpp ne premier ministre dañ koo nax, ñàpp ci dëgër ci ñàpp ci rek ne du baax. Lii ñu dind ko, béykat yi mën a am jàmm, nit ñëpp mën a dem jënd gerte am jàmm. Ngeen fay leen opérateurs yi seen xaalis bi, suñ leen ko fayee ñoom tamit li ñu leen yoreel ñu fay leen ko. Waaye Macky Sall waru leen gën, parce que Macky Sall nam ñu doon xoole ak nam doon bët boobu doon xoolee baykat ñii, xoole wuñ ko baykat, te ñoo oote nañ ne ay baykat lañ.
RFM, rajo askan wi.
Ñu wax ci njëgul courant bi nga xam si nag nguur gi nee nan lu ko doore benn fan ci weeru janvier bi ginnaaw suba dinañu ko wàññi. Loole nag waa Kër Massar joxe nañ ci seen kàddu, jàpp nag ne jamono ji woyofal bi sonaloon na leen lool, lu mujjee diis gann ci ñoom, tax nag ñuy wax ni bilép xibaar yàlla na nekk dëgg. Aminata Ba.
Buñ ko wàññee moom dañuy kontaan.
Ci reetaan yi la jaari ba di consommatrice daal di fësale mbégteem ci li ñu xamle ni dinañ wàññi njëgu courant bi. Weer bu ne bi la soxna doon génni lu ëpp 2000 ngir recharger compteur woyofalam.
Loolu daf ñuy neex de, parce que courant bi moom cher na, cher boo xamante ne kenn mënu koo wax. Da ngay jënd tey mu jeex léegi, jënd 2000 yenn saa yi, mais bariwuma ay matériel, terewul balaa weer bi dee day jeex. Daf ñuy neex, voilà.
Mu jógee ci 1000 dem sax bay consommer lu ëpp 2000. Daawda Ndaw daal di seetlu weer yi mujj ab yokkute ci courant bi te xamul lu ko waral, tax nag ba bile père de famille daal di am mbégte loola ci bile bees bi ñu daal di xamle.
Kontaan ci rek, wax dëgg Yàlla, ndax woyofal bi seeroon na trop trop. Man dama doon consommer 5000 francs yoo xam ne laa doon dugal pour consommation weer bi daal, mais mujj gi dama doon dugal 10 000, mais 10 000 sax du mat weer wi. Yàlla xam na kon bu ne dañ koy wàññi da ngay kontaan.
Ku ci mel ni Lamine Baro ak yeneen consommateur di sàkku nag ci autorité yi ñu daal di appliquer, waaye itam fexe ba suivi bi daal di am ci bile mesure.
Jàpp naa ni ñëpp dinañ kontaan, que ça soit muy femme de ménage yi, muy petite entreprise yi. Te ñu ngi ñaan gouvernement bi mu def suivi, na topp affaire bi ba ñu appliquer ko à la lettre. Senelec Def rigueur am de suivi pour que ñëpp gis seen bopp ci wàññi.
Ab wàññite 10 % ci première tranche bi ci courant bi, fas yéene ko amal li ko dalee ci 1 fan ci weeru janvier atum 2026 bi, bu ñu sukkandiku ci autorité yi, di ab soulagement bu mag ci consommateur yi ñu dajel. Ñoom nag ñu woo état bu Sénégal mu daal di wéyal jéego yi ngir gën a wàññi bu baax njëgu dund gi. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Aminata Ba. Ñu jóge Kër Massar utali Guinguinéo. Foofe lu jëm ci ñàkko kaaraange moom moo leen sonal, rawatina nag ca gaar ba. Tax ñi nga xam si ñoo dëkkee foofe di sàkku ci kilifa yi ñu daal di leen ci dimbale, rawatina nag woobule xàll ñu bàyyi ko xel. Fatou Mbow.
Ngir gën a jàmmarloog lii di ñàkkum kaaraange ci département bu Guinguinéo nag nekk na objectifu préfet bi Mariam Pouy Anat, di sàkku bu baax a baax ñu daal di fay jëmmal lii di commissariat ngir mu gën a dooleel capacité brigade gendarmerie bi.
La sécurité est
Wàllum kaaraange nag nekk na lu am solo loolu, tax nag ba ma daal di joxe ay instruction, waaye nag sàkkutefu askan wi nag bokk na ci ñu daal di fi jëmal lii di ab commissariat ngir mu gën a dooleel nag gendarmerie, ndax mu sàmm nag askan wi ak seenum alal.
Particulièrement la commune de Guinguinéo.
Gannaaw faatum kii di Kumba Dali Diallo ci wetu gare ferroviaire bi nag, autorité yi nag daal dinañ fay amal ab place publique bu méngoog jamono ngir gën a renforcer wàllum kaaraange gi. Espace bu ni mel sax daal dinañ koy tuddee tur bi ngir gën ko rendre hommage.
En tout cas espace bi yaatu na. Gis ngeen fii nu mu meloon au début, kenn ñemewu fi woon, kenn ñemewu fi woon, mais ma ne dinaa am courage bi, dinaa góorgóorlu, dinaa ñafe gannaaw bi fi Kumba daal di jóge, parce que dóor dóor na waar, dóor na waar ba Yàlla jële ko fi, bu décédé ci ay conditions yu difficile, et mu bëgg mu servir de modèle et de référence.
Bu moyee lii di wàllum kaaraange, développement wu département bu Guinguinéo nag nekk na ab njàqare loolu ci préfet bi, tax ba muy sàkku ñu daal di relancer waat lii di chemin de fer bi nga xamante ne day bokk ci luy suqali activité socio-économique, waaye gën a désenclavé département bu ni mel la.
Et c'est un appel qui a été lancé, un appel vibrant à la relance de cette infrastructure.
Fatou Mbow, Guinguinéo, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Fatou Mbow. Mouvement politique Gox yu Bees, ñoom lu jëm ci lu dekkil Bambey moo leen yitteel, tax nag ñu daal di bëgg ay joyant yu am solo yoo xam ne dinañ ko amal ci jamono ji. Ñi nga xam si nag ñoo di naataango yi Pape Modou Diop daal di nekkoon ngir lépp ñu matale ko, faw ñu daal di jël mairie ba. Mor Fall mi wax ci seen kàddu leen ciy teewlu ak Babacar Diouf.
Ñu ne nañu dajaloo waxtaan si li nga xamante ni moo jëm si xarkanamu dëkk bi, parce que gis nañ ne ay at a ngi nii daanaka ba ñu juddoo ba léegi li nekkoon si digg dëkk bi rek moo fi nekk ba léegi. Amuñu lenn loo xam ne lu bees loo xam ne gis nañ ko fi, loo xamante mën nañ la lii kat bokk na si luy taaral. Bu dul ay kër yu bees, am na ay quartier privé, nit ñaa ngi fay tabax, mais li nga xamante mooy xolu Bambey, mooy digg dëkk bi, moo war a nekk le point d'attraction. Daanaka na meloon y a de cela bien avant 2000 noonu la mel ba léegi. Ñu ne aussi loolu dul dool kese am na Bambey tey. Boo xoolee ay ndaw rek ñoo fi nekk, te ndaw ñi si ëpp, boo xoolee seen activité principale tey bu dul école, ñu si bëri li ñuy def mooy dawal ay Jakarta, peut-être ñenn ñi charrette. Donc il va falloir suñu yaay yi aussi, fàttewuñu leen, mooy jigéen ñi. Ñoom aussi boo xoolee activité li si ëpp li ñu mooy ñu si bëri si ñoom li ñuy def mooy dem toog si naaj bi, si marché bi, jéem a wut lu ñu am. Donc moo tax ñu ne nañu xool naka la ñuy waxtaan pour ñooñu aussi, yan idée, yan proposition la mën a def pour que ñooñu ñu mën leen a jàppale. Jàppale bi mooy li si comme du xaalis booy jël jox leen ko, mais naka nga leen mën a tàggat leen pour ñu mën a mënal seen bopp, pour près mënal leen seen bopp. Léegi nag si loolu aussi il va falloir que ñu xalaat si gox-goxaan yi, mooy équipe municipale, parce que Bambey bu bees c'est un mouvement boo xam ne li aspiration mooy jëlee ren de la mairie. Yan programme lañ mën a teg yoo xamante ni incha Allah bu Yàlla defee li ñu mébét, Yàlla ak si ndimbalu askan bi mu antu, dinañ ko mën a def sans problème.
Ñu utali Foundiougne, foofee responsable yi daara jenga daara yi nekk foofe, li ñu bëgg nag moo di gën a moom seen bopp, su ko defee ñu mën a jote ji ci wàllu suuf si, ndax nag loole dina gën a tax ña fay jànge man faa daal di amal yeneen i mbir. Kàddu yi nag ñu yëkkati ko ci formation yoo xam si doon nañ ko fa doon amal, jaarale ko ci ay assise yoo xam ne gox-goxaat yi ñoo fa dajaloon doon ko fa def. Aminata Goudiaby.
Gox ñi jiite gox yeeg goxaat yi dañu war gën di jàppale école privée yi, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo féete ci kaw gi, ndaxte buñ sukkandikoo ci maire bu Fimela, nee na école itam ci public yi ñoom ñëpp ñoo yam.
Il y a certains maires qui pensent qu'il faut toujours réagir dans le public, parce que pour man dama gis ne public ak privé yëpp benn la, parce que ña fa yeewoo doomu population bi la, donc wa dimbale leen yoon la. Ce sont nos enfants, les pères de famille, ils font partie de la population. Donc une école privée et une école publique, pour moi c'est ça égal.
Benn école privée élémentaire boo xam ne nag ñi ngi koy soogu ubbi ci Ndangaan, moom la ñu jox ñaari minibus. Waa mairie bu Fimela ñoom ñoo leen ko jox, ndaxte oto yooyu nag ñi ngi ko jëlee ci partenariat bu dox diggante commune bu Fimela ak itam agglomération de Nîmes Métropole.
Ñaari minibus don la, parce que dama ko dem uti ko bitim réew. Noonu la man na leen accompagner en carburant, jàppale leen. Parents d'élèves yi, fu ñu doon fayee 10 000 francs par mois, léegi ñoom 3000 francs la ñuy el di fayati par mois. Loolu soulagé na leen. Donc ñaari minibus yi wàññi na coono parents d'élèves.
Yeneen école publique yu nekkee ci commune bu Fimela jot nañ leen a jox ay bus ñoom itam ngir ñuy transporter élèves yi ak itam ñiy jàngale ci Fimela. Élèves yi bëri dëkkee ci village yi, ay kilomètres yu bëri lañ doon dox ngir dem jàngi, te léeg-léeg daf leen doon gàllankoor. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jaajëf Aminata Goudiaby, jooyanteel nga sa bopp mu di école privée yi nekk foofee ca Foundiougne ak jafe-jafe yi nga xam si moom la ni jànkonteel bi wax ci daara yi ak responsable daara yi nga xam si nag bëgg nañoo gën a moom seen bopp ak itam jote ji ci wàllu suuf si. Mat Fay mi nga xam si kon moo wax ci seen tur lañ ciy teewlu ak Aminata Goudiaby.
Bi ñu ñëwee fii nag tey, ñu noon nañu présenté li nga xam ne moom lañ jëlee ci communes yi pour mën ko tënk ci li nga xamante ne lii mooy nekk xët département bi ñuy wax Foundiougne. Te ñëpp gis nañu ne war nañu fexe ba daara yi dëppoo ak yoon, état bi tëgg ay loi yoo xamante ne yi mooy saytu daara yi, ñu jël daara yi dugal leen ci système éducatif bu Sénégal. Ci maanaam naka la ñuy def pour daara yi mën a moom seen bopp. Loolu nag suñu ko waxee, ñoom wax nañu ne état bi daf leen a war a jàppale. Bi ñoom nee nañu naka la ñuy def ba yombale leen ñu mën a am suuf di mën a bay, di dunde, di sam seen ngor ba noppi di jàngale alquranul karim. Beneen ba aussi mooy naka la ñuy def ba mën leen a organiser ci wàllu coopérative pour que ñu mën di liggéey, di dundal taalibe yi, di ci dund ñoom ba noppi di jàngale alquran, di samaale seen ngor. Te gisoon nañu ne loolu dafa xaw na manqué. État bi am na yu mëbëtoon ci ay loi mais jotul antu. Ñu yaakaar ne ci assises yi wax nañu ne loi yooyu war nañ ci mën a waxtaanaat ak yeneen loi yoo xamante ni dañu koy tëgg andi ko pour mu mën a saytu daara yi, pour que daara yi mën a mucc ayib.
Fële ca diwaanu Cilon, kuréel gi nga xam ni la ko tax a jóg moo di lu gën a naatal gox ba. Ñoom nag ñoo daal di boolo gën a yeesalaat école bi nga xam ni moo fare foofe, nekk nag école bi njëkk sax bu ñu tabax ca région bu Matam. Loolu nag jëfaali Bandel Ñang.
Mu bokk ci école yi ñu njëkk a samp ci diwaanu Matam laata sax indépendance. École élémentaire Thilogne 1 am na 100 at. Mu di ab centenaire nag bi nga xamante ni ngir màggal ko tax ba kuréel gi ngànk développement ci la ñu dippee ko TAD daal di yëngatu, mobiliser lépp luy ay ressources ngir kon mun a marqué événement bile. Bile yoon nag jógal loxo bi nga xam ni joriñ gi yore wàllu njàng mi dugal na ko ci, moo waral ab délégation bi bawoo ca Ndakaaru ngir ñëw kon feggoog askanu Ciloñ ngir màggal 100 at école élémentaire bu Ciloñ. Mamadou Moustapha Thiam moom mooy wax ci turu ministre de l'éducation.
Yàlla bu ñu mayee dal ba xel dem ci nañu te suñu centenaire bi dañ koy santaat bu baax a baax a baax, te ña ko sosoon te jiitu, suñu borom xaar leen àjjana. Loolu moom dañ koy sant saa su ne, di julli ci sangam bi Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ndax ku ñëw Fuuta, surtout dans le Boseya, li nga war a njëkk xalaat mooy le niveau de spirituel. Loolu bokk na ci suñu vision, la spiritualité, màggale garder seen cosaan. Defe naa ne amoon ay jamono woy ci pulaar sax complexe la woon, kenn ñemewu ko woon, waaye ñu jiitu woon ña def nañ ko defa ba xale yi xam nañ ko ba tuwaar fakàlla, macha Allah. Thème bi ñu inspiré nag mooy les sciences, développement science bi. Bëgg nañu xale yi man cee xarañ lool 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 lool.
Bokk na ci kilifa yu fës te jaare ci école élémentaire bi am tey ji 100 at, Elimane Amar Kane doonoon maire bu njëkk dëkk bi, waaye itam magistrat bi di Omar Maham Diallo. École élémentaire bu Ciloñ bi am ren ji 100 at bokk na ci yëngu-yëngu ñu nas maanaam fexe ba daal di réhabilité mboolem luy l'école ci biir dëkkub Ciloñ te nga xam ne tey jii lim nañ leen ba mu ëpp 13. Mu nekkoon seen naataango Ali.
Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Jaajëf Ali Bandel Niang. Ñu daaneele ca Kër Yeen ca commune bu Ndiédieng. Foofe nag maire ba daal di naqarlu li nga xam si moo di wàllu wér-gu-yaram ca boobule gox. Abdou Aziz Mbodj wax nag lu jëm ci poste de santé ak nag ay maternité yoo xam ni bëgg nañ ko foofee. Mu daal di wax itam gox ba na mu daal di làqoo ba ci xàll wi nga xam ni yitteel na leen lool. Abdou Aziz Mbodj moom mooy maire bu Ndiédieng, moom la ñuy teewlu ak Fatou Mbow.
Bi may ñëw fi, ñetti poste laa fekk. Donc beneen bi nga xamante quatrième bi, man maa ko créé, boo xamante ànd naag poste de santé, ànd naag maternité clé en main ak ay logement ICP ak logement sage-femme. Beneen bi mooy que yàggul dara danañ ubbi poste de santé bu en fait tabax bi pare na, donc ubbi ko rek moom moo des. Beneen bi nga xamante ñu ngi ci mu ñor ñu lool mooy def centre de poste de santé ji en centre de santé. On a écrit, bind nañu autorité, tontu nañu, am na ay suggestions yu ñu def, loolu ñu ngi ciy liggéey. Conseil municipal bi passé jot naa résolution conseil municipal nga xamante dañ may gunge di ma dëgëral ci projet boobu. Yaakaar naa ne boobu incha Allah rabbi dem beeg yoon bi aussi ñu ngi ciy liggéey. Samedi bële passé, ministre des infrastructures Déthié Fall, nga xam ne xam na yoon bi, ñëw na fi ay yoon seet si ma, donc xam na yoon bi. Donc yaakaar naa ne ñu ngi ciy liggéey pour que au delà du PSD bi nga xam ne projet bi yoon bi mu ngi ci, pour que yoon bi Ndiédieng nga xam ne lii mooy suñu handicap, moo tere Ndiédieng nga xam ne li fi ne ci koom, li fi nekk, li nga xam ne ñu ngi koy créer ci développement économique. Donc yaakaar naa ne waruñu am handicap pour fu ñuy jaar pour génne produit yooyu.
Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi. Oumar Mbow, maa ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax, Sëñ Saliou Seck.
Ñu tàmbale kook ndamul gaynde yi.
Waaw, laata ñuy commencé ne dañuy war a kon xamal ne laata sax jongante bi tey ji ci ngoon, Sénégal ak ki mu doon dajeel dañoo qualifié woon ba noppi. Ñaari équipe yi nag daal di kon def match bu am solo te bu métti lool, waaye au final hiérarchie bi la ñu daal di respecté, ndaxte gaynde yi ñoo daal di kon dóor 3-0. Li nu mel nag am na njëkk, sëñ Saliou Seck, ndaxte nag sëñ Sadio Mané ak ñi mu àndal fële ca Tanger ci seen camp de base la ñuy des. Abdoulaye Seck moom la ñu daal di élire homme du match. Lenn rek kay moo xaw a ñuul ci sow mi mooy carton rouge bi nga xamante ni suñu capitaine bi di Kalidou Koulibaly jël na ko léegi léegi nii nag. Sadio Mané, Sada Thiam daal di jël kon Edouard Mendy ginnaaw match bi. Ñu teewlu kon gardien gaynde yi.
On l'a vécu comme les autres parties. On l'avait dit.
Dund nañu match bi comme ni ñu doon dundee match yi yëpp. Gisoon nañ ni match bu métti la nar a doon, waaye nag ñun bu ñuy football xalaatuñu woon sax Congo, mais moo ngi football parce que dañoo waxante woon ne surtout coach bi ak El Hadj Diouf dañu waxoon ne dañuy bu ñu footballee mun nañu gagné. Coach bi itam daal di wax ne wóolu na équipe bi yëpp, ndaxte ay 28 titulaires la daal di am. Tey gis ngeen rotation bi nu mu demee, remplaçant yi def nañu match bu mucc ayib ba ñu mujjee gagné match bi. Alhamdulilah, ñoo ngi xaar nag yeneen jongante yi ñëw, ñu def ci lépp lu ñu mën tamit ngir rek bégal Sénégal yi.
28 potentiels titulaires. Aujourd'hui, on a vu la rotation.
Ci beneen jongante ci lu jëm ci poule Sénégal bi nag, poule D bi, RD Congo moo daal di dóor 3-0 Botswana. Moom nag Botswana éliminé nañ ko ci CAN bi. Ci groupe C bi ñeel troisième journée bi, Nigéria moom moo daal di def carton plein, trois matchs, trois victoires. Super Eagles yi ñoom ñoo daal di dóor Ouganda 3-0. Mu nekk nag mennum équipe bi nga xamante ni dafa def kon carton plein, 9 points sur 9. Tunisie moom ak Tanzanie dañoo rek daal di témboo, ku nekk benn but nga dugal sa morom. Aigle de Carthage yi ñoom tamit daal di nañu qualifié wu am 4 points. Mozambique, Tanzanie ñoom tamit daal di nañu qualifié comme meilleur troisième. Gabon, Angola ak Guinée équatoriale daal di nañ leen génne ci bile compétition. Waaye Serigne Saliou Seck, am nañu ab choc bu mag ci lu jëm ci huitième de finale yi, ndaxte nag RD Congo ak Algérie ñoo war a laale kon ci bile match.
Sénégal kan lay dajeel?
Xamaguñu, mais ci poule kii bi lay doon, poule Guinée équatoriale bi. Donc foog ñu football suba pour ñu mën koo xam.
Sadio Mané def na match.
Sadio Mané def na ngandi match, macha Allah.
Kalidou Koulibaly li ko dal metti na.
Waaw, bon, gis nañ ko ci image yi, mu ngi def ay grimaces. Bon, xam na ni def na erreur, mais bon, football la aussi. Ah, da ngay bëgg di joxe et puis bu demee neneen rek nga xam ne loolu la Yàlla dogal. Mais daal kontaan nañ te it ñoo ngi xaar Huitième de finale yi ñu def mucc match bu mucc ayib ba ñu mën a dem ci quart de finale yi.
Tour du web bi dañ koy tàmbaleeg waa APS, Agence de presse sénégalaise. Ñoom ñi ngi ci deuxième loi de finances rectificative bi nga xam ni tey jii la ko député yi jàllale ci Assemblée nationale. Ñu ni recettes yi mi ngi toll ci 4531 ci ay milliards. Agence bi ni député yi opposition bi dañoo ñaawlu nag lu tax ñu jàllale LFR boobu ci procédure d'urgence, mooy ci ni mu gën a gaawee. Loolu nag amul benn loi boo xam ne da koo salfaañe, la leen député yu Pastef yi tontu. Ca ndaje ma la ñu xamee ni am na ay moins value, maanaam recette yoo xamante ne nii ñu ngi ko doon yaakaar te duggul ci wàllu xaalis. Ministre Cheikh Diba, ministre de finance, xamle ko fa. Aïssata Tall Sall ni ko ñemewu leen lool, seen taxe yu bëri yi ngeen taxe lépp mujj leen lu may ñëw naan manqué na. Dakar Actu moo fésal ay kàddoom. Ci wàllu finance ba léegi, waa Sene Plus ñoom dellu si nañ ci kàddu yu ministre bi, wax ni nag wax na fa ni am na benn programme ak FMI boo xamante ne nii ñi ngi ciy am yaakaar, muy boobee ñuy wote ñaareelu loi de finance rectificative bi, maanaam ñu jekkali ci nu mu gën a gaawee waxtaan wi dox diggante Sénégal ak FMI, Fonds monétaire international. Mu ni weeru janvier wii ñu dem, moom ministre de finance ñi ngi ciy yaakaar a déggoo ak FMI. Bu ko defee nag coow li jeex, ñu jàll ci leneen, ndax dafa doon loo xamante ne ni Sénégal da koo soxla ci nu mu gën a gaawee. Ci wàllu koom mi ba léegi, waa Sénégal ñoom ñoo ñuy xamal ni nag Sénégal mi ngi ci 10 réew yi nga xamante ne ni ñoom ñoo gën a baax classement ci Afrique, classement boo xamante ne ni Be Ready lañ ko tuddee, di Business Ready. Waa Banque mondiale ñoom ñoo ciy classé réew yi nga xamante ne ni mën nañ faa def ay affaire mu dox. Sénégal mi ngi ci juróom-ñetteelu place bi, raw sax Côte d'Ivoire. Loolu tukkee ci ñaareelu rapport bi nga xam ni waa Be Ready génne nañ ko tey ji ci talaata ji. Mbirum soxna Bintu Gueye moo faatu ci fetal gi borom këram jëndoon. Ñii naan daroon essayé, ñii ni lii du koy essayé. Moom borom këram boobee tey jii dem na kaso, mandat de dépôt nañ ko ba fa lay fanaane. Te lenn ci ay jegeñaaleem itam, justice nee na leen nañ ko déglu ba bu ko aajee ñu mën a jot ci ñoom. Boobu xabaar Dakar Actu moo ko joxe. Sene Plus moom def na article boo xamante ne nii mi ngi wax ci diggante Sénégal ak Iran, ak ni Iran bëgg a jëfandikoo Ndakaaru, maanaam Sénégal ci boppam, ngir yàkkali taxawaayam ci Afrique. Fa mu ko bëgg a jaarale nag ñoom ayatollah yi mooy benn université bu tudd université Al Moustapha, ak itam di jàppale ñoo xamante ne nii ràññeeku nañ ci Afrique, ku ci mel ni Kémi Seba. Site yi ëpp dellusiwaat nañ ci match bi nga xam ne moo doxoon diggante Bénin ak Sénégal. Sénégal door ko ci ndam loo xam ne amul benn lam-laamee, 3 bal ci dara, ba tax ñu nekk premier ci seen groupe. Ñi dugal but yi nag ñooy Abdoulaye Seck, dafa mbëkk, Habib Diallo ci paasu Sadio Mané, ak Chérif Ndiaye penalty boo xam ne Ibrahima Mbaye moo ko am. Waaye lii ñuul ci soow mi mooy carton rouge bi nga xam ne jox nañ ko Kalidou Koulibaly. Rouge direct, dañ ko njëkkoon a zone, dem VAR xool gis ne lii rouge direct la, ñu daal di koy génne. Sénégal nag fi mu ne nii day des ca foofee mu nekk di Tanger, ginnaaw bi mu jiitoo ci poulam, di xaar nag meilleur troisième bi ci poule E, mooy poule Algérie bi mu war a doon diggante Soudan ak Burkina Faso. Wàllu football ba léegi, IGFM moom dafa jox kàddu gi Claude Leroy ci Coupe d'Afrique bi nga xam ne dañ koy soppi léegi di ko amal 4 at. Nee na bêtise la, ndax kenn ku nekk yéene nga Afrique mu am ay stade développé wu, am ay stade d'entraînement, am ay autoroute, te loolu yëpp day am ci waajalum Coupe d'Afrique. Ñu yem fii di leen gërëm bu baax a baax ci seen ànd ak ñun ci Tour du web.